Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 9 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juin ci atum 2025. 9 fan bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Tey ci àjjuma ji bis bu baax a woor la. Ñaanuk bis bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub arafa ak bisub tabaski ak 3 fan yi topp ci bisu tabaski ñooy sunu feet nun jullit ñi. Xadis bi an-Nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna yawma arafata wa yawma annaxri wa ayaama tashriqi ayduna ahlal islaam. Rawahu nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 25. Tisbaar 13h33, 1 waxtu tegal 33. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33. Timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34. Gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 45. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.